Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji
Ni bu fekkoon ne Yàlla daf ma laajoon fan nga bëgg a dëkk, dama laan gaaye, daf naan, dama ko naan gaaye ga ma juddoo, ñu suul fa sama ndey, waaye defu ko. Dafa am pàkkam ci Tiwaawoon, ma doy ko ci mun ma demal toogal ma fa. Moo tax kër gi du kër Maodo, kër Yàlla la. Kër Yàlla nag këru leer la. Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi wax ci di melal Tiwaawoon, mais lu jëkk loolu dafa am benn saahirul xalawiyu bu ñuy wax Ibnu Xafa. Ibnu Xafa musul dëkk Tiwaawoon, mais dafa xëy woy Tiwaawoon, suufu Tiwaawoon. Waaw, comme nit nga xamee ne noonu la ko Tijaan Ibnu Baba woye woon bi Seydi Aji Malick faatoo, te mu ñëw fi nawet fekk Tiwaawoon sax ñax, moom muy xuloog suuf si, nan ko: "Yow, ndax suufu Tiwaawoon yow yaa ñemee sax ren, yaa ñemee sax ñax ren?" Waaw, ndax ñeme ngaa sax ren? Isa kunti xat ak bëtt yaa arda malaki ama kunta fi isnin alal aji maliki.
Est-ce que
Xanaa suufu Tiwaawoon, xanaa suufu Tiwaawoon, yow da nga dof léegi? Yow, est-ce que xam nga ki ñu denc ci sa biir?
La ilaha illallah.
Boo ko xamoon doo ñemee sax ñax. Waaw, loolu Tijaan Ibnu Baba moo ko wax. Mais Ibnu Xafa moom dafa ne rek xëy na ñaari tànkam lay waxal wala ñaari nagi bëtam, ne leen bu leen jublu fenn fu dul Tiwaawoon. Mu ne lu tax? Mu ne Tiwaawoon fii hal yumnu lil mutayaamini. Waaw.
Mooy xalilu yaaw ja.
Waaw, xalila yaa hooja, xalil yaa hooja wan sila di Tiwaawoon yi. Tiwaawoon fii hal yumnu lil mutayaamini. Mais xoolal lim ci teg: fa maa taara fiha taa'irun mutasaahimun walakinaha saara tuyóor mayaamini. Dégg loolu? Mu ni parce que picc yi naaw ci kaw jaww ji, picc muy naawe côté càmmoñam dañu naan piccu ay la.
Ñu koy gaafal.
Waaw, picc muy naawe côté nijoor piccu jàmm la. Picc muy naaw tout droit nag, jàmm taxu ko jóg, ay taxu koo jóg. Mu ni Tiwaawoon nag picc mu dul muy naawe nijoor du fa jaar. Waaw, wa ma taara fiha taahirun mutasaahim walakinaha satu tuyóori mayamini. Waaw, di ca wax tabaarakallaa lu nekk.
Kon foofu mooy Tiwaawoon.
Waaw, foofu mooy Tiwaawoon fi ñuy defee siyaara bi. Te Serigne Cheikh daf ciy def bi Ibnu Xafa eggale, Serigne Cheikh bi mu koy tontu dafa ni ci Tiwaawoon, daf ni dégg ngeen lii li Ibnu Xafa wax ak ay dëgg, dal di nun dey nasal naa nusolan laa rujuu bu haydahu bisilika yaa xayral xalaa. Waaw, Cheikh nasal naa nusulan laa rujuu bu haydahu. Nun daal dañu sëfoon di seet fu nu dal, waaye sippi nañu fii. Waaw.
Mooy
Ndax waaw, fa fii ka wajat naa mastaxathu nufuusuna. Moom Cheikh ay wax ni suufu Tiwaawoon li nu doon seet nag gis nañu ko fii, kon dootuñu sëfaat dem feneen. Waaw, xam nga ci lay waxe sax ni Tiwaawoon bi fi Seydi Hadji Malick wàccee rek la Yàlla yebal ay malaaka ñu ñëw wër Tiwaawoon. Waaw, wa xafat bi mahwaakal madinatu xussa an malaikatu rahmaana ifsal amakini. Waaw. Bi mu ñëwee rek Yàlla xam ne moo tax sëñ Babacar Sy dafa daan wax ni tubaab yi ñu suul fii day Yàlla waxagul ci ñoom dara ndax rus Maodo.
La ilaha illallah, ci suuf Tiwaawoon.
Waaw, daan wax ni tubaab yi ñu ron ñu suuf ci suufu Tiwaawoon sii, Yàlla waxagul ci ñoom dara ndax rus Maodo.
Xam naa buñ toppee Tiwaawoon day jël wax ci waxtu lu bëri.
Waaw kay.
Foofu mooy
Waaw, xam nga loolu mooy Tiwaawoon. C'est que li tax foofu, parce que comme siyaara bi Tiwaawoon la, du feneen.
Dëgg la de.
Parce que fu ne am na ñu fa jëm, am na ku ñu fay fekki, mais particularité bi Tiwaawoon ba am siyaara xusuusiya boo xam ne kenn amu ko, parce que la fa ne te nga xam ne ña fay ne, ña fa jëm, ñoom lañ koy nàndale. Ñooñu yéene gu leen ko Sëñ Babacar Sy yéene, parce que Sëñ Babacar nag siyaara bii dafa toll ci moom noo xam ne, xam nga daf daan wax ni man ngay ñëw mel ni Firawna de, waaye booy dellu mel ni Moussa. Waaw, ci siyaara bi daf ko daan wax.
Maanaam man ngay ñëw ci jikko. Mel ni ci jikko.
Di ñëw mel ni Firawna, yàqu ba mel ni Firawna.
Waaw, mais boo fi jógee nag nga
Waaw, ngay dellu mel ni Moussa.
Est-ce que
Mais loolu rek jar na dem Tiwaawan, ah.
Allah jar na ko.
Parce que bari na ñoo xam ni c'est comme Firawna, mais boo demee booy dellu si mel ni Moussa kay. Mais demal, parce que dañu lay summi ba nga set, ñu sangale ba nga set, ñu solal la mbubu Moussa.
Wallaahi.
Raxas Firawna je ba mu jeex. Suma.
Tabaaraka moo taxoon Sëriñ Babacar Sy bokkoon na ci juróomi joxoñam ya mën na su ñëwoon Tiwaawoon.
Waaw, xam nga ay sa waay, gis nga baat boobu keroog bokk Sëriñ Babacar Sy di wax, wallaahi al-azim maa ngi toog.
Est-ce que
Day waxtaan siyaara général ba yàgg mu ne am na sax ñu ne ñu ngi dem Faas ci tibbukaay ba, nii la ko waxee. Am na sax ñu wax ni ñoom ñu ngi dem Faas ci tibbukaay ba, te ñi ko waxoon ñu ngi fii, te dara lañ ci kër gi, te Maodo leen defar. Mu ne waaye dañoo xamul ni Faas la fa ne, bu ko boroom Faas moomoon, doomam la koy jox.
Wallaay dëgg la.
Waaw, waaye ña ko ko joxoon ñoo ko tam ba mu mel ni coupé, ñu teg ko ci sama tënk yi, xaw ma Faas, xaw ma faccet nag, ni la ko waxee. Waaye fii ba fa àdduna yem, ku defaru fii la. Mooy joxoñam boobu. Maurice Sarr mi moo tiré photo boobu ci dëggalu Dut Sarr. Ah, loolu histoire la.
Wallaahi, wallaahi, ba jar a xam sax.
Moo tax bari na dañ daje kër ala Yuusu ñuy préparé daaw jékk siyaare général, ñu ngi ñu ne nag dañuy jël photo boobu, mais photo boobu daal xamuñu histoire. Ma ne leen laaj leen ma ko. Man mi nga xam ni keroog ba ko Maurice di tiire, Sëñ Babacar toog ci canapé bi, maa ngi fi. Du lu ma kenn nettali. Waaw, c'était 1953. Waaw, c'était 1953 la ko wax. Booba beneen affaire la. Bon, Tiwaawoon googu nag mu ni xaw ma faas, xaw ma faccet de, waaye fii ba fa àdduna yam, ku ci jariñu fii nga ñëw. Waaw, moo indi juróom yooyu mu tudd juróom yooyu. Teyit 3 at yi mu mujj recevoir siyaare général yëpp ak 3 at yi mu mujj gàmmu yëpp, bu ci nekk bala muy tëj ziyaare bi, bala mu koy tëj, daf naan ñu fàttali leen seen juróom yi. Gis nga juróom yooyu dafa mat a bàyyi xel, ndax ci la ay garanteem. Ñu fàttali leen seen juróom yi, dal di ni seen diine, seen tariixa, seeni daayira, seeni métier ak seen yoonu Tiwaawan. Ni nii ni juróom yi de, ku ko indiwaale ëllëg danaa la teg ci loxol Maodo, te Maodo ku ma teg ci loxo mu teg la ci loxol Yàlla, te gis Yàlla dàq àjjana, ndax li la seen ahsanul husna wa ziyaada.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote,